Sama gars yi, bala maa ñëw ci lii may bëgg a wax, plainte bi nga xam ne Sonko plainte woon na ko maître El Hadj Diouf, damaa bëgg a xam fu mu toll. Du maître El Hadj Diouf sax ak ñeneen, dama cee déggagul dara de. Waaw, moom da mel na ne bu plaintee gars yi, affaire yi xaw ma day yéex, xaw ma lan, dégg ku ma ci dara daal. Waaye moom suñ ko plaintee moom ñu jàpp bés. Maa ngi déglu ba xam, man damaa déggagul. Après ma ñëw ci li ma tax a jóg, muy waxi Cheikh Yérim Seck ji. Ndekete lu Madiambal Diagne bindoon la il y a 2 mois wala ëpp na ko. Maanaam Cheikh Yérim Seck dafa copie collé ci Madiambal Diagne.
Ci benn weeru koor kenn dindiwu ci. Am na ci yenn yu ciy jot a feeñ. Man toog naa, man leen Ousmane Sonko ku tàmm lii la.
Ma xaw ma Ousmane Sonko li tax dajalewul fi nga xam ne fépp fi la ko Mame Mbaye Niang tuumaale ay tuuma, mu porte plainte ko moom tamit.
Bu fekkoon ni ko dañ koy complot ci élection présidentielle 2019, après Madiambal bind na ko.
Madiambal Diagne mu mën a fen moom, defe nga ne mat na seede ci Ousmane Sonko, ndaxte ndekete Cheikh Yérim Seck daal copie collé la def.
Nee na ci élection 2019 bi, waa mouvance présidentielle bi yoroon nañ ay problème am privé.
Yéen da ngeen xam ci kenn dara lu ñaaw na da ngeen ko koy nëbbal, yéen waa APR. Loolu moom boo ko waxoon liir bi juddu sax mën na nëbb.
Yoo xam ne buñ ko génne woon musiba am. Suñ kilifa nii ñun duñ xeexe lii. Na leen ko
Ah, président Macky Sall xamoon na loolu ba wax na
2019.
Magi jëmm yu am ay doom, am njaboot, di fen rek, fen rek, fen rek. Seeni journaliste di fen, seeni ministre di fen, ñëpp di fen. Mu ngi noonu. Kon lii ba ko Mame Mbaye Niang di wax ak léegi mat na 2 mois, def na 2 weer. Te Cheikh Yérim Seck bi téeram bi génnee ak léegi benn semaine lay tollool. Kon Cheikh Yérim Seck dafa copier Madiambal Diagne. Loolu nag du hasard, ñoom ñaar kenn ku nekk xam na fañ féete. Li may tëjee vidéo bi di ko laajaat nag mooy ñi nga xam ne Ousmane Sonko daf leen a plainte, est-ce que woo nañ leen? Maître El Hadj Diouf, plainte boobu fu mu toll bi ko Ousmane Sonko plaintoon noonu?